Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu ak di leen ziyaara ak di leen baalu xaq, di leen baalu xaq. Tey nag lu ñu dikk ak yéen ci may leen ci tegtal bu am solo, benn wala ñaar, ci garab gu mas a rey nit. Garab gu mas a rey nit nag mooy garab goo xam ne nit da ca daanoo faatu. Loolu mooy garab gu mas a rey nit. Loolu nag ñaare bari na lool ci garabu guy yi nga xam ne nit ñaare boo demee ci dëkk wala barab sàngam ñu ne la garab gi dafa mas a rey nit, mooy nit koo xam ne da caa mas a yéeg daanu fa faatu fa. Loolu mooy garab gu mas a rey nit. Garab googu nag mag ñi dañ ci daan def ay tegtal yu baree baree bari te wuute, yii saay ci wàllu xeex, yii saay ci wàllu mucc muslaay, yii saay ci wàllu sàcc. Moom nag lu doy waar la. Bu dee jëm ci wàllu xeex nag ñun duñ ko joxe, ndax day bari ay responsabilité yoo xam ne dala ciy gàll. Bari na nag ñu ñu koy laaj, waaye ñun ñaare duñ ko joxe, ndax xeex moom ginnaaw duñ ko def, ku ñu tooñ dañ koy jéggal rek, waaye ñun duñ xeex. Te xoli doomu aadama yi bokkuñu. Am na ci ñoo xam ne amuñu benn maîtrise, duñ jéggal, duñ jéggale. Te ñaare xam-xam moom bu la ko Yàlla joxee, lum ci jublu rek mooy ngay jariñ nit ñi, waaye doo leen lor. Dana la ci may tegtal nag boo xam ne maanaam ngir ak mucc la. Benn muy kaaraange ci sa jëmm, ci nga xam ne kenn du la mën a liggéey. Beneen biit muy kaaraange ci wàllu accident. Bu fekkee am nga waruwaay nga takk ko, takkal ko ko lu mel ne oto wala yu mel noonu, nga def ko téere takk ko, wa illaa nga takk ko ci sa jëmm. Bu ko fee loo ci am rek baax na, moo xam xas mi lay doon wala reen yi wala loo ci mën a am rek, waaye na bàyyi ko ca garab gu mas a rey nit. Bu ko defee boo ko amee da ngay bind benn laqad jaakum ba mu jeex, nga def ko téere, def ca bant ba, nga takk ko wala nga takkal ko sa oto. Loolu muslaay la ci accident ak wala ak ci sa jëmmit. Beneen biit bu fekkee koo xam ne dafa am ak jur te bañ ñu sàcc ko, moom it lu ko mën a aar la. Bu fekkee boo ca amee dara ngay fexe ba mu nekk sunguf rek, wala nga wëgge ko. Boo ko defee sunguf nga def ko ca ndox ma wala ca la sa jur di lekk, nga fexe ba wëgge leen ko. Moom it ñaare soo ko defee ak jur du neex a sàcc. Bari na yeneen tegtal nag yoo xam ne yu doy waar la, waaye may naa la ci ñaar yi, te ñaari tegtal yi yu am solo, te it ñaari lu wér a wér la. Kon mbokk mi, maa ngi lay delluwaat di la fàttali ci chaîne bi nga gën ci abonné ak di ko tasaare, ndax loolu dafa bokk ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.